Aduna heli, boli celi, so wonaa mo yeli dañata ko ñaami, so wonaa mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koy funti foyne, haa gore. Jam fo heewi.
Rabbil alamin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétiens yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyoo fii tey ci Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar. Ayu bis ci ginnaaw ñu ut demaloon leen fële ca diwaanu Bambey, fekk fa sunu baay El Hadji Ndiaye mi nga xamante ni dafa tawat tëdd këram di mag ba noppi ñu amputé ñaari tànkam, tawat ba gën a yokk, muy jeex rek di dem, xel mi ne fi, xol bi nekk fi ak yërmande ji nga xamante ni am na ko, waaye rawatina ci ay sëtam yi nga xamante ni saa buñ duggee ci biir néeg bi ni ko maam Alaaji, yàlla nga jóg ak jàmm. Jóg googu nekk seen yéene, doon sunu yéene. Loolee tax bi ñu defee intervention vidéo bi deful ab diir, wax dëgg yàlla, 3 fan la def ci tey, ñu daal ni li ñu jot a dajale akus néew nanu ko andi. Loolee tax bi ñu demee Bambey, ñu ne loolee tax ñu jokkoo woon ak doomam, wax dëgg yàlla, muy borom cër, ni Pape, sama baay sonn na, baay Alaaji sonn na, sonn na coono boo xamante ni Pape, ndax jox ngeen ma ndigal ma yóbbu ko hôpital régional bu Thiès? Ma ne ko jox nañ la ndigal, donte ni bonne volonté yi li ñu réagir sax daanaka matagul sax 150 000, waaye yóbbu ko, yàlla baax na. Ñiy seetaan vidéo bi tey, borom xol yu laab, wax dëgg yàlla, jàppale sunu maam Alaaji dans les premiers temps ba mu am 523 000. Ñu ngi nii ci buntu hôpital régional bu Thiès. Doomam moo nekk ak moom. Xam ngeen hôpital yi du ñu nangu nga def vidéo, du ñu nangu caméra yi, du ñu nangu loolu ndax suturas malade yi, loolu moom moo tax. Waaye ku amul loo fajoo, war nañ laa mën a jàppale ba nga am loo fajoo. Nañu seetaan sunu maam Alaaji Njaay te ñëw ànd ak yéen dugg ci biir hôpital bi. Image bi su leerul rek ngeen comprendre, ñu xam ni du ñu tooñ kenn, ndax hôpital yi ñoo fi nekkal sunu wérgu yaram, wax dëgg yàlla. Waaye Pape Niang moo fi nekkal néew ju doole yi. Loolee sabab sunu teewaay fii ci Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar, ci hôpital régional bu Thiès, ngir dem jébbal Baye El Hadji Ndiaye 100 000 ak 4600, teg ko ci loxoom, dana dalal xelam akus néew. Waaye ba tey ñu continuer di xaar bonne volonté yi ci numéro boobu ni numéro Papa Abdoulaye Mbaye. Xam naa ni lépp lu nu dajalewaat daanu ko indiwaat teg ko ci loxo ak njabootam. Yéen ñi ci def, yàlla na leen yàlla fay. Yéen ñi ci defagul, def leen ci, ndax sunu maam hôpital la nekk, garab yi day ñëw, ordonnance yi day ñëw, hospitalisation daa metti, mu bàyyi ginnaawam ak njabootam, ay sëtam. Bu ñu toogee gisuñu seen maam, seen xel dina dem ci seenu maam ma nga hôpital. Kon na ci gars yi gën a jàpp ngir ñu mën a soutenir sunu maam Alaaji Ndiaye. Ñi ci jot a jàpp, yàlla gis na lépp, yàlla na leen yàlla fay. Maa ngi jaajëfal sama équipe, di jaajëfal ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Fata Mbacke bu Ndindi Actu.net, waaye di jaajëfal Baye Modou Gal yu TikTok Galsen ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi partagé vidéo Pape Niang yi. Sant nañ soxna Mbaye Guèye miy jàpp ci gasoil bi ak ñi ci jàpp, wax dëgg yàlla, ngir yombalal Pape Niang liggéey bi. Yàlla na leen yàlla sunu borom fay. Sant ak ngërëm ñeel na képp ku jël ñaqam tàbbal ko, teg ko ci loxo Papa Abdoulaye, yegsi na ci sunu loxo, ñu ngi dem yóbbul ko sunu baay El Hadji Ndiaye. Ñu ngi jaajëfal ak jaaraamaal Tons As Mbaye nekk fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Waaye jaajëfal nañ sunu membre yi, ki nga xamante ni mooy Baye Malick Sow, ñoom Soxna Thiané ak mbooleem membre bu nekk fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ñu daal di àgg ci biir jébbal sunu maam xéewal gi. Lu waay néewle néewle bàyyi ko ginnaaw, waaye lu waay woomal woomal bàyyi ko ginnaaw. Addunaa ngi, ajanaa ngi jaay, ku jënd yaay borom. Dee leen jaayante seen alal di ko tàbbal fu yàlla gërëm. Pape Niang social, la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.
E dow golle bonɗe, enɗam boni, ndaare aduna funti fuyni.
100 000 ak 100 000 ak 4000 ak 400, waa 600. Nga dalale ko sa xel, ñoo ngi demaat wëriwaat utiwaat lu nu amaat daañu ñëw indi la. Ok, jërëjëf papa, yàlla na la yàlla may tan. Yàlla nga jugal jàmm. Yàlla na yàlla may wér. Jërëjëf, jërëjëf papa.
Xamante ni egsi nañ fii ci hôpital régional bu Thiès. Dem nañ ci sunu maam Alaaji Ndiaye, gis ngeen ko noonu mu tëdd ci kaw lalu hôpital. Waaye xam ngeen ne li ñu mën ci biti mënuñu ko def ci hôpital.
Loolu moo tax rek ñu jël ko benn vidéo bu ndaw ngir jébbal ko xéewal gi nga xamante ne mi ngi toll ci 523 000 dans les premiers temps. Sunu maam El Hadji Ndiaye ñaanal na leen wax dëgg Yàlla, waaye xam ngeen hôpital loo fi indi du doy, te mag moo xamante ni dagg na ñaari tànkam, mag moo xamante ni mi ngi nekk ci ay métit yoo xamante ni mënee su koo natt ci tolluwaayu métit ci koo xamante ni mag la. Wax dëgg Yàlla, maam Alaaji Ndiaye, li ñu jot a dajale toll ci 523 000, 3 fan bi ñu dugalee vidéo beeg léegi ci la toll. Loolu la ñu jot a dajale, waaye ba tey ñi nga xam ne defaguñ nanu def ngir gën a jàppale maam Alaaji. Maam Alaaji nag ñaanal na leen ñaan goo xamante ni nii ci biir xolam la ko tibbee, waaye ñaanal na leen ñaan goo xamante ni tibbee na ko ci biir xolam, boole ko ak yéene di leen ñaanal lépp lu waay bëgg, Yàlla na la ko Yàlla sunu borom defal. Maam Alaaji, Yàlla na nga jóg ak jàmm. Jërë ngeen jëf.